Abonné leen ci seen chaîne SLB TV, la chaîne des valeurs.
Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafiil umma, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci Nidaatu Rahmaan, muy xoote Yàlla di woo ay jaamam ci téeréem bu tedd bu sell bi di Alquranul Karim, di téere boo xam ne lépp lu mu saxal kenn mëntut koo dàq, lépp lu mu dàq kenn mënu koo saxal. Di téere boo xam ne ku bëgg a saf Yàlla na nga sax ci téere bi, ku bëgg a xam cër yu kawe ya gaay Yàlla ya amoon, taqooxal jàng Alquran. Ku bëgg Yàlla di wax ak yow wax ju dul dog, amul sama connexion bi dafa naqareek dafa dog ak nangam, del jàng Alquran te di ko settantal. Waaye soo ko jàngatut, Yàlla waxutat ak yow. Soo koy jàng te doo ko settantal, yaa ngi mel ni kuy jokku te ba ngay jokkoo foofa nga nekk amoo réseau, tonalité bi baaxut wala connexion bi baaxut, ma ngay dagg. Waaye connexion bu dul dagg, fees tepp ca baar ya, Yàlla di ca jokkoog yow, jokkoo gu amul benn wasita. Li ko mën a maye lenn rek la ci kaw suuf, mooy taqoo jàng Alquran. Alquran mile boo koy jàng, 20eelu yaa ayyuha yi ak benn nekk ci suratu Nisaa yi, tolloog ayaab 59. Sama borom mi ngi ñu cay digal ñetti yëf. Ñett ya mooy na ngeen sax dàkk, yéen sama jaam yi, ci topp ma ci ak jaamu. Kooku mooy yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha. Bu ñaareel bi, yéen sama jaam yi, na ngeen sax dàkk ci dëppale jaamu gi ngeen may jaamu ak sunnaay Sayduna Muhammad mi nga xam ne def naa ko muy seen santion, def naa ko muy idole bu ngeen war a jàppee lépp lu ngeen war a jàppee ci moom, ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Moo tax kon loo topp topp Yàlla te dëppale woo topp ga na ko daan yonantu bi toppee, sa topp ga Yàlla soxlawut ko. Ndax Yàlla yonantu bi la defar ba mel ni mu bëgg mu mel. Mu ne nag def naa ko muy seeni royteef. Ku bëgg a baax xool ko, ku bëgg a jub roy ko. Te leer na ma naññ ne wa in tutiuhu tahtadu. Kon kooku mooy ñaareelu ndigal bi. Ñetteel bi nag mooy wa ulil amri minkum, ñi nga xam ne ñoo méngoo seeni mbir, nekk seeni kilifa, nekk ndonol yonantu bi ci kaw suuf.
Waay waay, na ngeen góorgóorlu ngeen roy ñooña. Ulil amri nag ñaari xaaj la. Su fekkee ne ulul amri bi danga koo jooyal ci ñi méngoo seen mbiram àdduna, bu leen wuuteeg kilifa yi nga xam ne ñoo leen jiite ci wàllu àdduna. Te gox boo dem rek Yàlla teg na fa kilifa ak aada bu jiite mbiram àdduna ba. Ku wuuteeg buur, coono dikkal na la. Su boobaa kon topp ko feek lim lay xeñut la topp sa borom, waaye topp ko ci li règlement ya ñu teg ca réew ma ak ca luwaaya, nga fexe ba tënku ca. Loolu mooy wa ulul amri ci wàllu àdduna. Bu fekkee ci wàllu diine la nag, ulil amri mooy ñi donn yonantu yi ci kaw suuf di doxal seeni mission ya, nekk kilifay diine yi. Ñooñu nag, soo bëggee sa àdduna jag, na nga roy ci ñoom, ndax ku topp yonantu bi, yàkki topp yonantu bi yéen a am àtte kese. Kon nag ulul amri ñaari xaaj la. Góor ak Yàlla gu tedd ga maam Khalifa Ñas da koo firi firin mu rafet. Mu ne tubaab yi ñoom méngoo suñ mbiram àdduna, ñoom la Yàlla dogal nattuñu ñi jiituñu ci wàllu àdduna. Mu ne tubaab nag bu la jiitee, nangu koo jiital ci lépp lu dul julli. Lu la tubaab jiite lu dul julli, nangul, ndax xam-xamab àdduna la leen Yàlla jox. Yaxlamuuna zahiran min alxayaati dunya wa hum anil axirati xaafiluuna. Boobu am na beneen aaya bu ne zalika mablaguhum min al ilmi. Seen xam-xam, seen dayob xam-xam ci àdduna dong la yam. Ku xam àdduna nag bu la ca jiitee, topp ko. Waaye mu ne lu la tubaab jiite lu dul julli, bu ko ca topp. Waaye buy sa wàllu diine nag moom, bu ko wakiil ci tubaab yi de, boo leen royee ci diine yàqule. Bu ko topp tamit ci franco olof yi, mooy ñi nga xam ne tubaab yu ñuul rek lañ ko yeboo tubaab tuddee leen rek franco olof. Ñooñu tamit boo jëlee sa wàllu diine roy leen ca, da nga yàqule. Yow daal topp leen ci wàllu diine kese, wàllu àdduna kese. Yàlla nag tofal ca ne su ngeen xawee xëccoo ci mbir, na ngeen jël mbir ma yépp delloo ko ci téeréeb Yàlla bi muy Alquran. Su ngeen ko ca gisee baax na, su ngeen ko ca gisut na ngeen ko delloo ci sunnatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen ko ca gisee baax na, bu ngeen ko gisut delloo leen ko ci dëppoog borom xam-xam yi. Su ngeen ko gisee baax na, su ngeen ko gisut na ngeen ko xiyaas ak loola lu mu niroog, ngeen mën ko cee xatte, moo xam xiyaas wa illa la, moo xam xiyaas wa xadd la, ngeen def ko ca. Moo tax mu ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axiri dhalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Suratu Nisaa yi aya 59, boo demee fekk ko ca. Muy aaya ju xama am solo. Aaya ji day jàngale ne ci àdduna bi rek ku la ci defal njekk, boo amee jom war koo fay njekkam. Kon nag ki la bind, wërsëgal la, may la jàmm, may la teraanga, loo bon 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 war koo fay njekk loola mu def la. Nga waaye sax uma fay, waa jéem ko koo fay. Noo ko koy jéem a fayee? Teraangay fay ji yépp ci yow rek lay dellu si, mooy jéem a def santaaneem ya, baxi tereem ya. Santaaneem yooya nag amul ci lenn loo cay def lu koy yokk, tereem yooya amul lenn loo cay bàyyi lu koy wàññi. Doomu aadama su fekkoon ne ak topp yàllaam dafay yokk Yàlla, ak mooy yàllaam di wàññi Yàlla, da nga xam ne doomu aadama mën a fayantoo. Wallahi kon da nga gis ab dëkkab lëmm wala réew xëy na ñun dootuñ julleeti. Ñu ne lu tax? Mu ne feebar bi ñu Yàlla teg muy corona bi. Wala ñi xëy ne dootuñ woorati, lu tax? Mu ne Yàlla lakk suñ dëkk bi. Wala ñi xëy ne dootuñ joxeeti asaka, lu tax? Mu ne Yàllaa ñu xeñ nawet, loo ca man. Wala ñi xëyeti ne dootuñ saraxeeti, lu tax? Ñu ne Yàllaa jël suñ kër yëpp sotti ci ndox mi, dañoo indone. Waaye nag nit dafa defalut Yàlla lu koy yokk, waaye lépp lu ko Yàlla sant mu koy def rek, moom ma ko def lay yokk. Lépp lu ko Yàlla tere duhul luy wàññi Yàlla, waaye moom mooma bu xëttee tere ya, moom dong lay wàññi.
Waaye tey de, su fekkoon ne li ñuy def te yokk Yàlla mbaa mu koy wàññi, morso yu xonq yi dana gën a xonq de, morso yu xonq yi dana gën a bëri de. Da nga gis ñu xëy rek takk seen morso yu xonq yi ne: "Yow Yàlla, sa diine jàngoog julleetuñ." Lu tax? Nga ne ko liñ ñu def, ñun dañoo bëggoon nga defal ñu, nga moytandi, nga mujj yow di ñu def. Kon nag dañuy defanteeg yow, danañ defanteeg yow ba mu saf sap. Li ko noon foofu la nit ñi di mujj. Waaye nag Yàlla dafa yeewu yeewu gu day ni ne kenn ma defalu dara, man maa leen ni defal, waaye mun leen maa defal dara. Dafa wuuteeg yeneen kilifa yi. Njiit loo gisati mu nekk ci kanam nit ñi, ñaareel dafa jiite nit ñi di leen defaroo, waaye jiite wul nit ñi di leen defaral. Yàlla nag dafa bind mbindeefam yi ba pare, jiiti leen, nekk seen kilifa di leen defaral, waaye nag bindut leen nekk seen kanam di leen defaroo. Moo tax mu ne: "Maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni." Lu tax? Inna Allaha huwa razaqu dhul quwwatil matin. Su boobaa nag kon lu jar a baxi xel la. Kon yow sa moromam nit rek bu la defalee teraanga, nga nekk nit ku baax ku xam teraanga, da nga koy wax rek ne ko: "Jamiluka fi raqabati tiwalal umri wa saniuka fi unuqi abada dëhri." Teraanga ji nga ma defal, maa ngi ko gàcc sama doq gi, soppeeku na bor, bala maa dee fay la ko. Su ma deexee, su ma ko mënta fay, samay doom fay la ko. Jëf ju rafet ji nga def jëmee ko ci man, gàccu xoo naa ko sama doq gi diiru jamono, danaa la fay. Te kooka bindut, wërsëgalut, jàmmalut, Yàllaa ko jox ab yóbbante rek, mu jaar ci loxoom ñëw ci yow, ngay fayanteeg moom ca njekk loola. Kon nag ki moom yóbbante ba bind, ki moom yóbbante ba di ko wërsëgal, waaye kooka waroo sàggan ba di ko wan gannaaw, ndax Yàlla dong mooy mumit. Keneen ku dul Yàlla mustamit la, day sàkkoo tëbbu rek. Ku dul Yàlla dafay sàkku ku ko xont. Yàlla rek mooy kiy xonte. Ku dul Yàlla dafay sàkku ku ko may. Yàlla rek mooy kiy maye di joxe, mooy al mu'ti, waaye mooy al maani'u. Kon nag nañ xam jom te xam ngor, delloo suñ bopp ci Yàlla bala ñu caa delloo. Teraanga yu rëy yi ñu Yàlla defal, ñi jéem ko koo fay ci topp ko, te topp ga nekk lu ñuy fayee ko ñun, waaye du lu muy fayee ko moom. Teraanga yu rëy yi ñu defal ci wér, ci jàmm, ci kartan, ci koom-koom, ñi bañ a ñàkk jom di ko dimbandikoo di ko moy. Waaye Yàlla jox la teraanga, jox la xéewal, jox la sutura, jox la wërsëg, nga jël loola lépp dimbandikoo ko di ko moy, te loola lépp nekk luy delluwaat ci sa kaw. Ku ñàkk jom nga, ku ñàkk a xam sa bopp nga, te ku xamul sa bopp doo xam sa borom. Moo tax kon kooku mooy yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula. Yàlla ne nag man sama topp, seen ak topp ci man, du ma ko nangu, du ma ko xool, du ma ko gërëm, feeg dëppalewu leen topp ga ci topp ak ki ma xam, ci topp ak ki ma gën a bëgg, ci topp ak ki ma gën a nangul, ci topp ak ki ma tànn muy seen sang di seen kilifa di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Su ngeen bëggee seen topp gi ma gërëm ko, dëppale leen toppam gi ak topp, dëppale leen seen topp gi ca toppam ga. Ku topp Yàlla rek, topp Yàlla, kooku mooy wa atiu rasula. Yonentu nag jàngale na sunnaam bala fee baxee ko. Sunna ñett la ba ñeent. Sunnatul qawliya am na, mooy loo xam ne yonentoo ko wax. Lu yonentu wax nag kenn mënu koo dindi. Tabam waxee wax jooja, waxaatut luy folli wax ja, ndax léeg-léeg mu wax dara ba ci kanam mu génn ca wax jooja indiwaat jeneen wax. Moo ñu njëkkoon a wax ne ku sa mbokku dee, ku mën a doon, sa ndey la, sa baay la, sa doom la, boo ko xasee denc wan ko gannaaw, bu ko siyaaree teeti. Booba siyaare ji bàmmeel dafa xaraam. Mu jigi nag bi pas-pas yi demee ba màndi ci Yàlla, wéetal ko, sopp ko, yëg Yàlla carrément, la ne maa leen tere woon siyaare ji bàmmeel, waaye dem leen di ko siyaare ji. Yëg naa ne siyaare ji nit ku dee dana tax a dëddu àdduna, dana tax a timit dëgmal àllaaxira, dana tax timit sa xemem teef ci àdduna nekk lu tuuti, dana dëdduloo nit ki timit ci àdduna, dëgmaloo ko àllaaxira. Ne kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi alla fazuruha. Kon bu waxee dara ba ca kanam mu jàllar bi ko waxaat leneen, lam njëkkoon a wax dañ koy annulé.
Li mujj a wax rek moom la ñuy topp. Kon kooku mooy sunnatul qawliya. Waaye tamit sunnatul fi'liya am na de, mooy loo xam ne yonentu waxut ko, waaye dafa koo jëf. Léeg-léeg mu boole wax ak jëf. Su boobaa tamit dañ koo war a topp ci li mu jëf. Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon lépp lum ñu andil, moo xam wax la, moo xam jëf, wala jëf ju ànd ak wax la, su boobaa tamit dañuy topp loola. Beneen sunna bi nag mooy taqririya, mooy loo xam ne waxut jëfut, waaye nit a jëf ci kanamam, mu yëg ko, noppi ca. Yonent bi du noppee xale ay caaxaan, lu mu noppi rek loola dëgg la. Toog naa, tabaarakallaahu, xam ñu lekk mbëtt ay siise siise, booba fekkoon ne siise siise xew na. Yonent bi du mooyu lekkut, waaye waxut ca dara. Bu fekkoon ne lekk mbëtt fa xaraam rek, ke saasa lay wax ne bu leen lekk mbëtt mi. Waaye noppi gam ca noppi, kooku saxal la, dafay tegtale maanaam dagan ak mbëtt. Moo tax kon kilifa warul nangu noppi. Kilifa boo noppee rek saxal ga. Su ñuy def lu bon ci penc mi, Yàlla may la kàddu goo xam ne boo ca waxee mu dañ, nga noppi ca, waxoo ca, boo ëllëgee boo dajeeg sa borom, wallahi da nga réccu loo doon noppee. Ndax yonent bi ne: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Fa in lam yastati nag fa bi lisaanihi, ulamaa yi ñoo ko moom. Kilifay diine yi, Yàlla jox leen kàddu, xommat doq nit ñi ak seeni buum, jébbal leen ko. Bu ngeen gisatee lépp lu nar a yàq penc mi ci ay góor jigéen, yàq penc mi ci fecc mi, yàq penc mi ci riba, yàq penc mi ci nger, yàq penc mi ci fecc mu bëri, yàq penc mi ci modd yu bon yi nga xam ne tey góor ñaa ngi koy solo ki ay jigéen, yàq penc mi ci jaxase nit ñi, yàq penc mi ci ay njiit yuy not ñu néew doole. Li leen yonent bi sant mooy wax leen ca. Bu ngeen ca waxee mu dañ, ngeen xam ñaari yool: yoolu wax ga ak yoolu jëfee gi jëfee seen wax ja. Su ngeen waxee jëriñut, Yàlla bindal leen benn payoor, mooy payooru wax ja rek, donte jëfee wuñ la ngeen wax. Waaye su ma ci waxee ñi mere ma, su ma ci waxee ñi dëkkale ma fu ma dëkkut, ba tax waxuloo, boo ëllëgee boo dajeeg suñu borom, da ngay yëg ne Yàlla mayu la woon kàddu pour ngay noppi. Yàlla kum jox kàddu dafa bëgg ngay àddu, waaye jox la kàddu lépp lu jëm ci diine ji, buñ ko bëggee tilimal, bëgg koo ayibal, wax ca lu waxuut, sa yoon du ca nekk. Buñ waxee ca safaan ba nag mu jaral la wax, loola tamit dëgg-dëgg nekkul lu rafet, te loolu mi ngi bëgg a yaatu. Kon nag na kilifa yi di wax, su ko defee ñoom ñoom moom. Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, waaye man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi nag buur yee ko moom. Lu lépp lu jëm ci wàllu état, loo ko doree fa mu gën a kawee ba ci suuf, ñoo xam doole yi. Tay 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 lii baxee ko fi, tay tay jaay mbuusi sàngara yi ci école yi tey mu jeex fi. Loolu buur rek ko man. Ñoom rek ñoo xam doole yi. Tabaarakallaahu, góor jigéen tey mu jeex fi, ñoo am dooleem. Ñoo am doole fecc mu bëri mi tey mu jeex fi. Jigéen ñu dul sàng seen awra di feeñ ci mbedd mi di tambaambaalu tey mu jeex fi. Dëgg-dëgg loolu ñoo ko am. Lépp lu mën a tilimal penc mi mbaa muy tilimal diine, buur la Yàlla jox doole mu mën koo jeexal ca saasa. Moom la yonent bi ne: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Kon ñoo ngi ñoo man loola. Moo tax de Seyduna Usmaan dafa daan wax ne Yàlla danay régler ci buur lum dul régler ci téeréem bi. Léeg-léeg waaraatekat bi waare bay bëgg a dee, loola taxut mën a jariñ dara, wala lu néew lay jariñ. Waaye buur taxaw, la doon waaraatekat ba doon waare, mu taxaw ne du fi xamante ca saasa rek, loola jeex. Yaa ngi koy xamee ci couvre-feu bi ñu génn. Ba ñu taxawee ne 8 heures bu mu fekk kenn ci mbedd mi, fan bu njëkk ba gaa yi nekk ci mbedd mi, la ca xew xew ca, mu jigéen ñëpp a réglé. Balaa 8 heures, 9 heures, ñëpp fatu ci seen biir kër yi. Ña daan dox, daan tambaambaalu, daan raasaatu ci mbedd mi, gisatuloo kenn. Jigéen ñu fiir ñëpp bëggoon seen jëkkër yi jege leen, kontaan ca lool. Ñoom moom couvre-feu bi arrangé woon na leen lool. Bu ñu yëgoon Du gaaw a jeex. Xam naa bu ñu leen toppoon du gaaw a jeex. Su ko defee kon gis nga buur dooleem ja de, ba mu taxawee na ñëpp tëdd 8 heures, bu kenn génn. Dem nañ ba masala mu bees mu ñu xiyaas juddu ca dëkk yoo dem, ña ngay mujj di boole timis ak gee, xiyaas ko ci bu doon taw wala mu xamee màndargaam taw, sariya may na la nga taxawal timis, bu jeexee nga teg ca gexe. Waaye ren corona bi ñaataa ci boole timis ak gexe, kenn xamut niñ toll, ndax yëg nañ ne bu ñu génnee seen kër yi gexe dañuy julli jëm julli jiwuñ, bala ñoo xam dañuy julli jëg julli jiwuñ, liif ya moo leen koy wax. Kon xam nga ne buur takki ndeeram Yàlla la ci kaw suuf, ku Yàlla may doole la. Doole jooja nag na ko gën a doole woo dëgëral dëgg Yàlla ji ci kaw suuf. Bu boobaa rek Yàlla yokk ko doole. Boo liggéey bu dajee suñ borom tamit mu teral ko, bu defee safaan ba nag musiba dal ko te du ca man dara. Kon su dàngoog lu yonent bi wax te bam ko waxee waxaatut lu folli wax ja ak lu yonent bi jëf, wala ba te bam ko jëfee tamit waxaatut ne buñ loolu annulé nañ ko, wala luñ jëf ci kanamam mu noppi ca. Loolu la ñuy tuddee sunna, mooy ñett yi gën a dëgër. Am na ñu mujj ñu yokk nañ ca yonent bi melooy bindam ba ak melooy jikkoom yu tedd ya. Boo demee ca ulamaaw yu mujj yi dolli nañ ca loola ci sunna, mu ñëw fekkeel, mu ñëw dolleeku ci ñett ya di ñeent. Kon Yàlla ba mu ne topp leen ma, dafa ne dëppale leen seen topp gi ci topp ak Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sama yonantu bii moom kenn moo xam doole yi, moom ma wàccee sama téere bi ci moom ne ko leeralal ko nit ñi. Yaa ngi leen koy mën a leeralee nag ci sa sunna, ne wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nusila ilayhim wa laallahum yatafakkaruna, suratu naxli aya 44. Kon loolu yonantu bi moo am doole juréy jooja, moom mu màgg mi, moom la Yàlla may tamit doole wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Moom kenn moo xam doole man yuti rasula faqad ataa Allaha. Ku topp yonantu bi topp nga Yàlla. Xoolal fii sax Yàlla yonantu bi la jiital ci boppam. Ku topp yonantu bi topp nga Yàlla. Am na foo xam dafa wax ne ku topp Yàlla topp nga yonantu bi. Aaya ji ma wax la nag mi ngi ci suratu Nisaa yi aaya 8. Yonantu bi moo xam doole Yàlla taxaw bàkk ko ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dunubakum. Wallahi su ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, bu leen sonn, topp leen ma man Sayyiduna Muhammad. Su ngeen ma toppee rek Yàlla bëgg leen, du ca yem, jéggal leen seeni bàkkaar yéen ñëpp. Kon ayaat yile aaya la yuy tegtale ni ñu war a toppee Sayyiduna Muhammad, di dëggal wa atiu Allaha wa atiu rasula. Yonentu bi nag boo ko bëggee topp da ngay fexe ba jiital sopp ci topp. Boo ko soppee bu sopp ga wéree rek, sopp ga moo lay xëcc ba yóbbu la ci topp. Waaye sopp gu àndul ak topp Yàlla soxlawut ko. Loo sopp da nga ko war a topp. Waaye ñun suñu feebar buñ ne yëkkati leen seen loxo yi, yéen ñi sopp yonent bi ñëpp yëkkati loxo. Léegi-léegi sax dañ ne ku sopp sa yaay yëkkatil sa loxo, ku sopp sa sëriñ yëkkatil sa loxo. Te bëri na ku lay yëkkatiloo sa loxo fa bëgg a xam sa cofeel fu mu toll, mu man caa jaaree. Fekk na moom sax ke muy wax ne yëkkatil leen ko loxo sax sopput ko, waaye dafa sopp li nekk ci sa poos, mu bëgg nag tabaarakallaahu jaaree foofu mën a jot li nekk ci sa poos bi. Waaye fekk na soppul loola, fa sopp li nekk ci sa poos bi rek, bëgg sa poos bi, sa loxo bi jege sa poos bi, ba bu la laajee lu ca nekk mu teel caa jot. Waaye yëkkati loxo tegtalewut cofeel ak yonent bi, wàccee ay loxo tamit tegtalewut ko. Waaye daal sopp yonent bi la koy tegtale mooy topp ko xarfan bi xarfin. Loolu moo jara bàyyi xel. Loolu la Sahlu bnu Abdillahi wax: alaamatu xubbillahi alquran wa alaamatu xubbi rasuli xubbu nabi wa alaamatu xubbi alquran xubbu nabi wa alaamatu xubbi nabi xubbu sunnati wa alaamatu xubbillahi wa xubbi alquran wa xubbu nabi wa xubbu sunnati xubbul axirati wa alaamatu xubbil axirati An yuhibba nafsuhu, wa alaamatu xubbi nafsihi an yubgida dunya, wa alaamatu bugdi dunya an laa yaxuda minha ila zaada wal bulga. Est-ce que Sahlu bnu Abdallah mu ne mandargaay bëgg Yàlla, liy tegtale ne man bëgg naa Yàlla mooy nga bëgg Alquran. Fu sa cofeel xem ci Alquran rek, foofa la sa cofeel xem ci Yàlla. Mandargaam bëgg Alquran mooy bëgg yonentu Yàlla Muhammad. Sa bëgg yonentu bi ni mu toll, ni la sa bëgg Alquran toll. Mandargaam bëgg yonentu bi mooy bëgg sunna. Mandargaam bëgg Yàlla ak bëgg Alquran ak bëgg yonentu bi ak bëgg sunna mooy bëgg àllaaxira, sopp àllaaxira carrément. Ndax àllaaxira, ku jëf liñ la fi indee, dee tay ak dee suba képp nga xemale. Waaye nag ku tabax sa kër ak àdduna gile, màbb sa kër ak àllaaxira gile fële, fii tabax nga fi ay soto yoo xam ne kenn xamul rafetaay baag nañ toll, fekk fële amaguloo fa pantere, ay paxi janax nga fa xam, doo bëgg a tuxu génne ko ci sa sato yi jëm foofa. Waaye mandargaam bëgg àllaaxira mooy nga bëgg sa bopp. Mandargaay bëgg sa bopp nag mooy nga bañ àdduna carrément, àdduna mu soof mu ñàkk solo mi nga xam ne ba ko Yàlla bindee ba léegi musul koo xool wenn yoon. Proposé na yoo sax ne ko sa mbagg mi te nga jaayee ma ko àdduna, mu ne ko déedéet, sama mbagg mi ma gënal àdduna ak lu ci biiram. Yonent bi ne mbaggam yoo bu doon peese poids bu toll ni àdduna fa Yàlla, ab xéefir du fi naan guuxam ndox. Kon nag nañ ci bàyyi xel. Mu ne bañ àdduna bëgg àllaaxira nag mooy bul dagale ci àdduna lu dul yóbbal kese, waaye dagale fi ay kër yu dul jeex te benn nga ci mën a dëkkee, la ci ëpp yëpp nga koo tappale. Dagale fi ay oto yu lay dar te yëpp xaqi doomu aadama yi lay. Dajale fi yëre yoo mënta sol, dajale fi ay surga yoo mënta reggal, wala boo leen ni reggal tamit mooy Yàlla dong lañ fa nekkee moo ci gën a bëri. Dajale fi looy yokkee sa daraja kese, te daraja du doy, te ci ñàkk daraja ngay mujj, kon jëru ko. Nit kay bu xas lu mu xam-xam daraja, bu xasee dee ñu futti ko, summi pantalon ba, summi xaftaanam ba, sang ko, jàllar bi ko xen ko, dugal ko ci maanaam oto ambulance yi mbaa oto yi soble yi, darajaam wàññeeku na. Kat kaatam ba sax dutu ca duggati. Kat kaat ak niiw foo ko mos a dégg? Doo ko dégg mukk. Oto yi soble yi rek la ñuy dem luye ji, wala dem uti maanaam ambulance yi. Gannaaw buñ la summee futti la, sang la ca ñetti ndox ya, jaarat bi ko saxañ sa bën bën yépp ci ay witteen, bañ nga yàq sa bopp ak koo mën a doon ak lu sa daraja rëy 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 rëy. Ñu sàngee la meetaru perkal ya, tabaarakallah, di yu ñàkk solo yu néew. Buñ la ko sàngee ba pare nag, tabaarakallaahu, xenu la teg la ci jaag nga xam ne ay bant rek la ak na mu dëgëree ba ngay dund nangu woo caa toog, waxuma la tëdd ci. Ñeen la ca jaag ba, dema dema dem topp la, teg la, tagg la, di la jay rek, ndax dañoo waxoon ne ku xam ci moom lu rafet kaay wax, bu kenn wax ci moom lu ñaaw. Gannaaw bu ñu la bàkkee xen waxaat la, dem ak gas ba mu xóot, ni jalañ la ca pax ma, sotti la suuseeg dox la ngaar ngeraan beeg xob yaag bant ya, wan la gannaaw dem raxasu ji añ. Loola kon kuy mujj ci ñàkk daraja warul xëccal boppam daraja. Lu sa daraja rëy rëy fii rek ngay mujj, kon jaru ko. Kon nag yonentu baa ngoog niñ ko war a toppee, tabaarakallaahu, ak niñ war a toppee sunnaam su màgg sile di yoon wu ñu sant. Ndax boo jëlee baatab sunna li muy tekki ci luxa, mën naa nekk yoon wu ñu sant, mën naa nekk yoon wu ñu ŋàññi. Ibnu Taymiya noonu la ko définiré, mu ne as sunnatu fi luxati at tariqatu mahmudatan kaanat aw masmumatan. Ci la yonentu bi di wax ne ca xadis ba ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati. Kon foofa sunnatu day firi at tariqatu mahmuda. Waaye ci jeexelu xadis bi dafa ne wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha ila yawm alqiyamati. Kon kooka foofa tudd na fa ne tekki na fa maanaam at tariqatu, at tariqa al mazmuma. Moo tax kon sunna ci luxa doo rek lay tekki. Waaye boo ko définiré nag ci istilaahu ulamaawu ahli sunna, mooy tekki rek waxi yonantu bi ak jëfam ak saxalam. Kon loolu la yonantu bi daana ko wax.
Da ngeen topp sunnaay ñi leen jiitu woon sebre par sebre, xasabu par xasabu. Buxaari yoo ko andi. La tattabi'unna sunnana man qablukum shibran bi shibrin wa ziraan bi ziraain. Hadis la bopp Buxaari yoog Muslim yépp ñoo ko bokk andi, mu bokk ca ahadisul anbiya ya. Yonent bi duhul ne moom rek ko wax, waaye yonent bi ko jiitu woon sax dañ daan wax wax jooju. Demal seeti ko ci safha 3456 ci Buxaari yu, nga dem seeti ko ci Muslim ci kitaabul ilmi 2669, da nga ko ca fekk. Kon sunna ngoog, waaye boo koy définir ci ulama wa ahli sunna mooy ma usira ani nabii min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin xalqiyatin aw xuluqiyatin aw siratin sawaun kaana qabla al bi'tha aw ba'daha. Lii daal la ci ulama yi d'accord, mooy istilaahul muhaddisina yi daal, mooy wax yonent bi, jëfi yonent bi, saxalam, melow bindam bu tedd ba ak melow jikkoom ja ak ay jaar-jaaram, ñii ne gannaaw bañ ko yónnee ak njëkk bañ ko yónnee yépp ci. Loolu mooy muhaddisina yi, noonu lañ ko taarifale. Waaye bu fekkee ci usuli yi na yi la, ñoom dañuy wax ne rek maa nuqila an nabi min, maanaam min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Ñoom ñett yi rek lañ wax, mooy luñ soxalee ci yonantu ba, toxalee ko ca mu wax ko te waxaatul lu koy folli wala jëfam wala saxalam. La yonantu bi wax loola lu bari la, bokk na ca moo waxal boppam ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Te ba mu waxee lii waxaatul luy folli wax jële de. Hadis la bopp Buxaari yu ak Muslim yëpp ñoo bokk indi hadis bi, mu bokk ci hadis yi Umar ibnul Xattaab ya. Moo waxal boppam tamit ne al maanaam al bayaani bil xiyaari maa lam yatafaraqa, ñaar ñuy jaayante mooy kiy jaay ak kiy jënd rek ñu ngi ci xiyaar. Xiyaar nag bàyyi Seexu Xalil mu ne mooy xel yaar rek, damay demam damay bàyyi. Waaw, mu ne fekk teqalikoo wuñ mën nañoo nekk ci xiyaar. Waaye gis nga hadis boobu Buxaari yoog Muslim a ko andi, yonentu koo wax, mu bokk ci hadisu Seydina Omar ya. Kon loolu mooy wax. Bu dee jëf la nag, muy jëfi yonentu bi ci wàllu ibaada, nii ñuy jullee, saxaaba ya ko toxalee ci yonentu bi ne nii la daan jullee. Nii nga gis ñii xajee Makka, saxaaba yi ñoo ko toxalee ci yonentu bi ne nii lañ ko gisee mu doon xajee Makka. Nii ñuy xooree tamit noona ak xeeti jëflante yi. Kon loolu sunnatu fi'liya la, te moom waxoon na ne xudu anni manasikakum. Manasik yooyu yëpp nag saxaaba yi ñoo ko toxalee ci ñoom, andil ko xeet wi ñi xam ko. Kon loolu sunnatu fi'liya la. Taqrir ya nag mooy loo xam ne dañ koo def ci kanamam, waxoon naa la ko, mu noppi ca. Waaye yonent bi du noppee xale ay caaxaan, moo tax xamul genn kilifa gu war a noppee caaxaan. Loo gis ci kër gi mbaa ci dëkk bi mbaa ci pénc bi mbaa ci taalibe yi teguwul ci yoon rek, ca saasa dindi ko. Boo ko fa bàyyee ba mu xas bee jaaw, dootoo ko mën a dindeeti. Ndax lépp loo xamee ne ni ba mu juddoo kàddu moo koy dindi, bis bu demee ba xam doom bee jaaw, xet a koy dindi te doo ca man dara. Boo moytuwul sax xet yooyu dana mujj bi ji ay bakkan. Moo tax yonent bi lu nit mos a def lu teguwul ci yoon rek, ca saasa la koy dindi. Loolu saxal ga mooy keroog ba mu diglee ne ñëpp jullee ji tàkkusaan ca Bani Quraysata, te mooy xaswatu Bani Qurayza, moo digle ne na ñëpp jullee ji foofa. Moo ko wax de moom yonent bi de. Waaye saxaaba yi déggee ko ñaari façon déggin. Ñenn nga daal ne li muy tekki daal feeg hegg guñ fa buñ julli, ndax bu ngeen julli lu dul foofa kay loolu lay tekki. Ñenn nga ne dee fa bëgg wax nañ teel a dem rek, ndax dafa ne laa yusalliyanna ahadukumul asra illa fi bani Quraysata. Buxaari yoog Muslim ñoo génnee hadis boobu, jëlee ko ci hadisu Seyduna Omar ya. Saxaaba yi déggee déggin wi ñaari déggin. Xam nañu déggee maanaam ne daal nañ teel a dem rek. Ñenn ñe ne déedéet daal nañ dem buñ julli mukk, donte timis ay jot sax te yegguñu fa. Kon loolu dégg gisin la, waaye terewut mu saxal leen ca. Ak li Xaalid ibnu Walid ne maa solo, moo solo moom Xaalid ne ñun de jàpp nañ mbëtt, jàllar bi ko wisam ko si yee xam li wisam, bañ ko paree tamit lakk ko, togg ko muy ñeex ma.
Ñi lekk ko ci kanam yonantu bi, lekkut de, waaye waxu dara. Noppi googa mu noppi rek ci lañ xamee ne ndeke mbëtt lu dagan la, dara newu ci. Xam naa ne bu ko yonantu bi xaraamaloon, siise siise yu bëri danañ xam problème, ndax ñu ci bëri seen kër yi maam ya ñi xam mbëtt moo ko tas, waaye seen dëkk ya tamit tink link mbëtt moo ko tas. Moo tax kon Xaalid ibnu Walid ne am maanaam maaruwee ana Xaalidan, ana Xaalid ibnu Walid radiyallahu anhu akala dabban quddima ila nabi sallallahu alayhi wa sallam duna an yakuluhu, fa qaala lahu ba'du sahaba: a yahrumu akluhu ya rasulallah? Fa qaala laa, walakinahu laysa fi ardi qawmi. Yonantu bi ne, ñu ne ko waaw, gaa yi, Xaalid ibnu Walid mu ne dañoo andi mbëtt yonantu bi teg ko ci peggam, waxu ca dara. Ñun ñu dem rek wisam ko, togg ko, commencé lekk. Yonantu bi lekkut. Ma laaj ko ne ko ndax mbëtt dafa xaraam ba tax lekkoo? Mu ne ma déedéet, man daal mbëtt dafa xamul ci suñ suusa, suufu Makka amul mbëtt. Looloo tax na daal man ma sib ko. Ma suufu Makka amul mbëtt, waaye suufu yeneen yi Saalum yeeg côté yooyu fa la mbëtt ya gën a bëree, rawatina tabaarakallaahu mbëttam joor. Waaye tamit léeg-léeg nga gis ñu xuloo xeex bu tàng ci mbëttam dàkk. Xam naa la nag waa jooju, wax jooju ma wax la muy mbëttam joor ak mbëttam dàkk, franco olof yi ñoom dégguñu ko. Ndax baat yu luxo la ñoo xam ne seen xam-xam moom xamuñ ci dara. Da ngay dégg sax léeg-léeg koo xam ne olof la carrément, waaye boo déggee boo ko wax loo mu ne man samay wolof leerul, xaw ma ku sa wolof leerul loo leer le, ku sa wolof leerul xaw ma loo leer le. Kon nag franco olof yi waxuma ak ñoom ci mbëttam dàkk, franco olof yi waxuma ak ñoom ci mbëttam joor, waaye maa ngi koy wax ak olof pire ñi nga xam ne ñoo xam kàddu yooyu nga xam ne addunaa ko ca. Kon yonentoo ngoog dañ koo war a topp, Yàlla ñu ko toppaloo, war nañ koo topp ci dundam. Bu génnee àdduna wan ñu gannaaw, dañ koo war a topp. Lañ koy war a toppee lépp wax na ko door fee baxee ko, lañ koy war a toppee lépp jëf na ko door fee baxee ko. Sunaam si le kenn mënu cee yokk dara, sunaam si le kenn mënu cee wàññeeti dara. Moo tax topp ko ci dundam dafa war. Bu ko defee tamit topp ko bu génnee àdduna dafa war. Maa afa allahu ala rasulihi min ahli alqura fa lillahi wa li rasuli wa li dil qurba wal yatama wal masakini wabni sabili kay laa yakuna dulatan bayna al agniyaai minkum. Lum ca teg: wa ma aataakum rasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Suratul xasri aaya 7, danga ci fekk aaya jile. Kon nañ ko topp ci dundam, topp ko ci génn àddunaam. Ku wuuteeg moom yàqule. Alquran wax na ko: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu. Ñenn ngi jàng an takuna lahumul xiyaratu min amrihim, wa man yasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubinan, faqad dalla dalalan mubinan. Ahsaab 36. Yàlla ne yellut ci benn jullit bu góor wala bu jigéen Yàlla xatteeg ab yonantoom ci mbir mu cay amati ne damay tànnaloo. Moom kay xommatu rek topp ja moo ca war. Te lii le xam nga ko, ma ngi koy wax tabaarakallaahu ci sëy boobu xewoon ca doomi bàjjanam ja. Te loolu waxatul wax, waxoon nañ la ko tabaarakallaahu ci waxtaani fajar yi. Jigéen googu yonantu bi maye woon Saydu mënul dem ndax doomi bàjjanam la ba mujj tas. Yàlla may ko yonantu bi te maye gu njëkk ga soxna si d'accordu toon ak càmmeñam ja, ba Yàlla wàccee aaya jile wax ak ñoom. Su ko defee kon nag jar naa baxi xel. Beneen aaya ja Yàlla ne: fal yaxdari alladina yuxaalifa an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Nañu moytandiku xuuteeg yonantu bi yóbboo leen fitna bu rëy dal ci seen kaw ci àdduna, bu yowmal qiyaamee mbugalam àllaaxira dal ci seen kaw. Kon daal yonantu topp rek. Wa yaquluuna amanna billahi wa bi rasuli wa ata'na summa yatawalla fariqun minhum min ba'di zalika wa ma ulaika bil muminina la alquran wax. Kon nag yonantu ku ko topp rek doo julit. Kon aayaat yile ma wax la yëpp dafay takkale nit ñi war a toppee yonantu bi ci dundam.
Waaye tamit nusuus yu bëree bëri yuy saxal ne dañ koo war a topp tamit bu génnee àdduna, nañ ko war na toppee tamit ci ba muy dund. Noonu la koy tegtale tamit lu bëree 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 bëri la ci ay ahadis ak ci ay ayat. Ayat yooyu bokk na ca moo waxal, Yàllaa ko waxal ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Loola nag dafa làmboo dundam, làmboo génn àddunaam. Moom mu waxal boppam, yonentu bi def discours hajjatul widaa ne maa ngi leen di xamal ne seytaane naagu nañu koy jaamu ci seen suuf fii di jaziratul arab, waaye nag gërëm na ñu topp lu dul loola. Kon nag bu leen xeeb ci seen jëf yi dara, moytandiku leen ko. Bàyyi naa leen ak mbir, ñaari mbir, bu ngeen ko toppee jàpp ca du ngeen torox. Inni qad taraktu fiikum ma in i'tasamtum bihi falan tadilu abadan, kitaaballah wa sunnata nabii. Xadis la bopp Xaakim moo ko solo ci Mustadrak, yaa ngi koy fekk ci safha 317. Buxaari yu wax na ko, mu boole ko ci xadisu Ikrama ya, waaye tamit Muslim andi na ko, boole ko ci xadisu Abi Uwaysiya. Te ñooñu ñëpp solo yooyu yëpp ñu ko andi yëpp lu wér la. Kon dem naa, waaye baxee naa leen ak ñaar. Benn ba mooy téeréeb Yàlla bi, beneen bi mooy sunu su yonent bi. Ku ko topp jafandiku ca doo torox, doo tarxiis. Kon lii dafa koy tekki. Waaye tamit aaya yi ma lay wax, Yàlla ne laqad manna Allahu ala almuminina id baasa fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Ala Imran aya 164 da nga ko ci fekk ne dëgg dëgg Yàlla xéewee na. Dafa koo bañ ba indi laamu xasam ak xatu taxqiq ne sa dëgg dëgg wallahi Yàlla xéewee na way gëm ñi. Xéewal ga mooy lan? Yónnee gim leen yónnee ab yonentu mu bokk ci ñoom, dim nit comme ñoom. Bu yónnee woon malaaka ñi am problème, kon fokk ñu wut koo xam ne intermédiaire lay doon di ñu làppatoo ne malaaka yi ne nañ mu ne nangam, Yàlla nee na. Wala bu yónnee woon jinne ñu gën a am problème, bu yónnee woon mala yi ci ñun ñu am problème. Waaye nit njaay la andi ci suñ kanam. Xam naa nit ñoom, nit njaay moom, njaayeen njaayeen yi ñu xeewu lañ daanaka daal, lu baax lépp dañ koo far moomale seen bopp. Xaw ma liñ fi jiitoo tax lu tax ñoom boo nee nit ñu ne nit njaay. Kon ana nit Jóob nag, ana nit Siise, nit Ñas? Waaye ñu ne nit njaay la. Ñu ne gaynde nag mi nga xam ne mooy sangi rab yëpp, ñu ne gaynde njaay. Sénégal nag ñu ne Sénégal njaay. Xaw ma ñeneen ñi kon li ñu am di njaayeen yi yéen a féex jël Sénégal lëmm li fi nekk ci ay sant yëpp ngeen dégagé ko, moomale ko seen bopp. Gaynde ni sant yi bëree ak turam yi ko Yàlla jox ni mu bëree, ngeen xañ ko sant yëpp jox ko seen sant. Waaye tamit nit boo ko xasee wax li mu làmboo ni mu bëri, te Sëñ Abdou Lahad nee na nit du dara lu dul ku bopp ba nekk ca kaw, tànk yi nekk ca suuf. Yooyu ngeen ne daal nit daal mooy njaay, ne nit njaay, gaynde njaay, Sénégal njaay, njaajaan njaay, loo ca man kenn gënul leen a féex de. Waaye ba tey baax na, nangul nañ leen ko. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu bi incha Allahu ma sof ak yow loolu, ma sof ak yow incha Allahu. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alamin.
Bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification.